Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm moo ñeel na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy ñëw si vidéo bu ama ama am solo, jàngat yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daal na koy amal, mu nekk analyse yu ama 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 am solo. Ginnaaw moom Moustapha Diakhaté ba mu fi annoncé benn nouvelle que ne le premier bés ni ki tey mu ngi doon waajal mbir moo xam ne daal dina nekk lu doy waar ci Sénégal. Annoncé nouvelle bi, ñu bari nag doon ko xaar, yaakaar ne lu ne lay doon. Moom nag ndekete mbir mi du lenn nag lu dul ak kuréel goo xam ne dafay jàmmaarloo ak gouvernement bi, loolu la doon annoncé. Di leen si ñëw nag ànd si ak Sa Ndiogou, boobee kuréel ana lan moo ko tax a jóg ak yu ni mel, ànd si ak Sa Ndiogou ak révélation yi nga xam ne def na ko si ak analyse yi nga xam ne def na ko si.
Dafa Jaxate de le premier am bi. Man moom seenu mu woon mu maanaam mu def kii, maanaam mu génn ci mbedd wala dara, ndax xam naa ni moom Tafa Jaxate amul nit. Waaw, d'après li ma comprendre, lu dul nitam yooyu mu dajale woon. Léegi nag yow affaire bi nga xëyee ñun la ab mouvement la, yow amoo ci mbetteel?
Waaw, xam nga Moustapha Diakhaté moom wax dëgg fa Yàlla munul def loo xamante ni bi danañu yéem, parce que moom ci boppam rek moo jàpp naa ni bu jógee fii dina xam boppam. Waaw, parce que li Assane wax nii ci njalbeen gi, loolu moo nekkoon jubluwaayu yëf yi. Dafa bëggoon bu waxee loolu, lancé ko, wax ko ci émission Papa Ngagne. Defoon na ni mooy nekk coow. Bu nekkee coow, defoon na ni nit ñi dinañ ko commencé di waxtaane. Te it jàppoon na ni ñi mu àndal gis-gis dinañ jéem a ñoddi loolu, waaye ñooñu dañ ko ci dimbaliwut benn yoon. Maanaam defuñu émission sax di wax naan Moustapha Diakhaté li muy waaj. Maanaam bu xoolee moom, bu xoolee boppam, ñi muy faral di toogal, kenn jéemu ko jaayal bésam bi. Maanaam dafa mel ni sax dañ cee off. Boo seetee ki ko jéem a jaayal, ki ko jaayal bés bi sax tuuti mooy Umar bun Xataab, te Kounkandé la ko tuddee. Maanaam dafa wane ni.
Waaye nag def na dara de.
Waaw, dafa wane ni mënta def lu rëy. Parce que day diggee ba bés ba mu indi loo xamante ni bii montagne bu wasin ab janax lay indi.
Waaw. Waaw, man moom
Loolu mooy li nga xamante ni bii moom la def. Mais nag loolu dalay wan rek ne la ñoom opposition bi kenn ku ci ne boppam lay jaay. Maanaam ànduñu ci ñu puus lenn. Parce que Moustapha Diakhaté ñëw na fekk na fi ay kuréel, mu bëgg a bàyyi kuréel yooyu samp kuréel.
Barki dem taxawaluñ beneen.
Non, ci kuréel yi moom ci chaque jour kuréel yi ñoo ginaaru kii ñenu ginaar yi ñooy ginaar yu gaaw faatu yi ñooyam.
Mooy xaw ma Sonko nan kii dégage.
Kuréel yi nii ñu juddoo la ñuy dee.
Baa du màggee tànki dootu attan jëmm ji.
Waaw, kuréel yi ni ñu juddoo la ñuy faatu.
Mais ñoom sampuñu foon Sonko dégage.
Lu ne dañ ko fi sam su boo deful ndànk rek fu ñu mujj nag mooy Sonko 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 vient.
Loolu Sonko res.
Fa la ñuy mujj. Maanaam lu dee samp nañ ko fi baaxut quoi.
Waaw, mais barki dem deful 15 jours sax, deful 15 jours kuréel googu.
Waaw, ñoom xam nga moo lay wan ne la bëgguñu lu ñu bokk. Maanaam dañoo bëgg ñoom lu ñu jiite. Ñoom ñëpp léegi dañoo gëm ni, xam nga ñoom seen problème mooy dañoo jàpp ni li tax Ousmane Sonko génn ni dañoo jàpp ni tandu la.
Ah, lii mu def
Waaw, ñoom jàpp nañ ni kenn ku ci nekk war naa mën a am yëf yu lu mel nii.
pour moom du liggéey, ab tandu la.
Waaw, ñoom pour ñoom tandu la.
Ah, alaaj na tandu. Est-ce que ñi seetaan xam nañ tandu?
Billaay loolu lañ ko jàppee. Ah, loolu lañ ko jàppee billaay.
Est-ce que ñi xam nañ tandu?
Ñoom Moustapha Diakhaté ni dañoo jàpp ni yëf yi tandu la. Maanaam Sénégal toll na foo xam ne fi mu toll ni tey ñoom ñëpp dañoo gëm ni leader amu fi. Ñoom li ñu gëm jàpp nañu ku ne mën naa ñëw ne mana. Li waa ji doon wax naan ku nekk naan mana.
Waaw,
Fi mu toll ni foofu lañ toll. Ñoom ku ne dafay ñëw ne mana.
ku nekk naan man. Oui.
Moustapha Diakhaté bu ñu demee ba muy def ci bopp bi naan moom mën naa wax ni mana. Parce que Moustapha Diakhaté attention, fi mu toll nii kii la bëgg a nekk de, moom leader lay xëcc de.
Waaw. Leader.
Waaw, loolu lay xëcc. Jàpp na ni moom waa APR war nañoo mën a rallier ci moom, moom loolu la jàpp. Parce que day wax ne moom ak wallaay loolu la yaakaar.
Ay Alaaji nag
Maanaam li mu jàpp laa la wax.
dafa jàpp ne APR dee na.
Jàpp na ni APR moom mën naa récupérer APR.
Yaa ngi dégg? Moom loolu la gëm de. Ci logique boobu la jéem a nekk.
Tafa mi nga xam ne ay saagaay métier.
Waaw. Waaw, maa xam nga Tafa.
Non, yow ne Alaaji borom xam-xam cadre yi ne APR duñ topp saaga kat.
Moussa Diakhaté, man dama comprendre li tax mu mere Sonko. Maanaam xam nga dama seetaan benn vidéo Ousmane Sonko bu muy wax ne buñ koy laaj ci Moustapha Diakhaté, mu ne kooku sax bëggut tudd turam. Parce que koo xam ni fi mu nekk xamut lu ko fa yóbbu.
Waaw.
Comprendre nga? Te doo ko dégg mukk mu wax ci xam-xam.
Waaw, dëgg la.
Maanaam bu waxee ci wàllu xam-xam doo ko dégg mukk mu tontu ci. Maanaam chaque jour ci ay kii lay nekk. Kooku ëppale na boppam di tudd turam. Looloo naqari Moustapha, parce que Moustapha Diakhaté dafa xam ni waa ji da koo xam. Moom pareen saa yi nit tontu la tontu boo xamante ni yow tey nit ñëpp mën nañ ko jàppee ne ah kii de day xas diw.
Waaw, ni dugg. Waaw.
Mais yow boo wéetee di nga xam ni kii nag xam na ma lu tax mu xam ma nu ma xamee nii. Comprendre moo tax nag mënatu la digérer waa ji, mënatu ko loolu quoi, mënatu ko loolu. Léegi nag lii nga xamante ne bi ci la dugg nii moom, wax dëgg fa Yàlla, mouvement bi maanaam dafa judd rek faatu fa yàllaaw.
Ëpp naa def. Ñun ñu ngi nii, ñun xam nga Al Assane wax na ko, Moustapha daa waroon a fay pip tey.
Waaw. Waaw, mais ñim ci yaakaar duñ ko ci jàppale ñun.
Mais ñun defal nañ ko tey pip. Àdduna bi am na ñu xam tey fi mu toll nii 9000 personnes yi toog ci live bi xam na ne Moustapha Diakhaté.
Waaw. Waaw.
Moustapha Diakhaté am na kuréel, am na kuréel tey fi mu toll nii
Tey mi ngi def, mi ngi samp kuréel nii.
Waaw, mi ngi samp kuréel.
ñun defal nañ ko pip. Waaw.
Ñun defal nañ ko ne Moustapha Diakhaté mi ngi samp kuréel.
Pip mën na ci am ay membre.
Waaw, membre Moustapha Diakhaté ak membre.
Assane, 9000 personnes yi seetaan.
Non, ñi gars yi dañuy dal sa kaw de.
Ngeen leen lii am na. Waa léegi pour ma xam ne am 9000 personnes yi am na ñu bokkut nañu léegi nañ bind ni bokkuñu. Bokkuma ci bokkuñu. Bokkuñu kay bu ñu ko defee ma xam ni 9000 yi bokkuñu.
Non, da nga war a wax ku bokk na wax ni bokk naa rek, waaye bokkuñu moom bu ñu ko defee fii suñu affaire day inondé. Ku bokk na bind ni bokk naa rek.
Déedéet Assane bu mais ñun mais tey Tafa Diakhaté li mu waroon dem fay ñun defal nañ ko, kon kay may nañ ko ay kii tey.
Non, ku bokk ku bind na bokk ne bind ni bokk na. Defal nañ ko de moom, defal nañ ko de moom, publicité nañ ko de.
Sooy bu Moustapha Diakhaté de leen del daa la ko xamal. Booy bu mu leer ko ni sénégalais yi moom Moustapha Diakhaté, sénégalais yi moom kii nañ ci moom yàgg.
Pare nañ ci moom.
Ah, Moustapha Diakhaté Moustapha Diakhaté xam nga tamit vraiment mag la moo xamante ni.
Pourtant nag daa dégg naa daa kii rek
Am na bayra nag de moom.
Am na
Mu ne am na bayra de.
waaye du mag noonu de.
Moustapha Diakhaté kañ la am bare xanaa loolu moom loolu de yëguma ko.
Waaw. Ah, bayra tax nit ñi di ko waxtaane di. Li ñuy def nii rek li si bayra la di.
Bay rel.
Toog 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 bëgg a wax ci Moustapha.
Pourtant nag non man de pourtant nag Alaaji boo gëstoo dégg naa nag jëmm jee sonn rek waaye du mag de.
Moustapha Diakhaté waaw, xam nga
Jëmm jee xaw a yaxar jale
Moo hélas
waaw am na
rek.
ko mag, moo hélas ko mag.
kookal.
Non, alaajee ko mag, alaajee ko mag.
Yaa Moustapha Diakhaté ko mag.
Ñoo nag bu leen ma fontoo nag yéen tamit nag Yàlla.
Non voilà, Moussa Diakhaté du mag de. Jëmm jee sonn rek waaye bilaay du mag alaaj, jëmm jee yaxara jale.
Yàlla barke Alxuraan.
Alaaji waxal.
Non, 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 vous êtes pas sérieux.
Non, jëmm jee sonn rek. Jëmm jee dem ba ku ko gis foog di
Man kay pare naa ci wax.
gisoo gars yi def carton rouge mooy ànduñu, d'accorduñ ci li may wax.
Ah.
Moustapha Diakhaté am na ñu bokk. Gisoo am na ñu naan bokkuma, mais am na ñuy def carton rouge.
Ah.
Carton rouge yi mooy mu ñun bokk nañ, mooy li ngay wax ànduñu ci bokk nañ.
Carton rouge yi mooy bokk nañ.
Waaw, man la ñuy carton rouge li ma wax ni kenn àndul ak moom, loolu la ñu may def carton rouge ni ma déedéet ñun bokk nañ.
Ah.
Ñun gisoo carton rouge yi gisoo.
Sooy boo koy manipuler rek.
Cheikh Tidiane mii nee na ne waaw gisoo am na keneen ko def prise mooy li ngay wax ànduñu ci bokk nañ. Gis nga ko ñoom Lamine Saloum def na prise. Lamine Saloum yow noo def ànd ak Moustapha Diakhaté? Gisoo ñoom ñi def ay carton rouge yëpp Moustapha Diakhaté la ñu àndal. Ah waaw, mi ngi noonu Moustapha Diakhaté may nañ ko pip.
Sooy bi ñuy def carton rouge mu àndu jóg Moustapha Diakhaté de.
Non, man la ñuy carton rouge pour li may wax ni ànduñu ak Moustapha Diakhaté.
Waaye ma ne defuñu la kii, defuñu la carton rouge. Moustapha Diakhaté ci boppam la ñu carton rouge. Carton rouge boo fi gis Moustapha Diakhaté ko bopp.
Déet waay, ak croix yi.
Waaw. Croix yëpp mooy borom.
Ok. Mi ngi noonu kon kuréel ga taxaw na. Omar bun Xattaab gay jombul dana dem jëndi carte ndax moom doon na ko xaar foofu le ca Moustapha Diakhaté kuréelam googu gi nga xam ne daal seen kuréel yi ci ëpp kuréelu une semaine lay doon. Jombul dana kii buggaan it créé woon na fi kuréel waaye gis nga ko nam demee. Xanaa daal waroon nañoo dem waxtaan ak Ousmane Sonko ñu wax leen ni ñuy sampee mbir mu dëgër.
Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daan na ko si amal, analyse yi comme li son yi bu wax rek. Moom seenul woon Moustapha Diakhaté le premier mu wàcc ci mbedd mi, moom manifestation woote wala yu ni mel. Ñu bari nag yaakaaroon nañ ne lu ne lay waajal, ndekete yoo le premier bi waajal bi yëpp mooy ak kuréel bu ñu samp.
Boo xam ne daal dañuy taxaw temb ngir jàmmaarloo ak gouvernement bu bees bi nga xam ne nag ñoo fi nekk. Moom Moustapha Diakhaté nag loolu moom xëy na da ko waxoon rek mu nekk am nouvelle bu muy annoncé, waaye ñu bari xaaroon nañ ko si nekk ne dafay jàmmaarloo gouvernement bi. Kuréel lay tëral wala moom si boppam mooy dem si média yi def ay chronique am yu ni mel, waaye daal lii la mujjee def. Dégg ngeen Sa Ndiogou ak jàngat bi nga xam ne amal na ko si boobee kuréel mu ngi noonu. Te nag yeewoon na jàpp information di Pokola di jarbaat Ama Baldé moo daanu ci troisième étage. Sapeur pompier nag daal dinañ koy rawale hôpital. Mu nekk nag xibaar bu doy waar jëm si Pokola moomee nga xam ne nag jarbaat la ci Ama Baldé. Mu nekk lu doy waar famille Falaye Baldé. Tiis boobu nag daal nañ dalati ci seen kaw. Mu ngi noonu xibaar yi bitim réew bu la ñu ñëw si tàggat yaram tëjee ko fële si États-Unis. Réewum États-Unis daal dina bañal ay visa ñeel ay membre yu bokk ci délégation autorité palestinienne bi ngir ñu fexe assemblée générale AG bu ONU seen siège nekk ca New York. Ñu toll si 80 doomi aadama. Moom président l'autorité palestinienne bi di Mahmoud Abbas bokk ci ñi ñu bañal visa. Li waral nag dogal bi mooy kilifa américain yi nee nañ Palestine dafa war a xeex mbiri terrorisme te dakkal topp bi ni topp réewum Israël Ali kilifaam ca cour pénal international CPI ak cour internationale de justice. Moo ngi noonu lu mel noonu nag États-Unis defoon na ko maanaam Yasser Arafat président autorité palestinienne 1988. Palestine atum 2012 membre observateur la. Mu ngi noonu mu nekk xibaar yi bitim réew. Wàllum tàggat yaram nekk historique transfert Angleterre Isaac dina dem def visite médicale tey jii nag mën nañ ne sax daa mel ni antu na fële ca Liverpool ginnaaw bi ko Newcastle jaayee Liverpool. Mu nekk contrat boo xam ne dina toll si 6 at ci 150 millions d'euros. Mu ngi noonu moom Isaac transfert bi bari woon na coow lool, dina demam du dem, mu ne bëggatul jouer Newcastle. Liverpool teg bëgg koo jënd ñu lànk fa mu mujjee daal tey nga xam ne fi la mercato bi war a yem. Moom Isaac mujjee naa dem fële sa Liverpool. Mu ngi noonu mu nekk information boo xam ne nag dafay ñeel tàggat yaram ñi nga xam ne dañuy topp sport bi. Di la jaajëfal mbokk yi ci ànd bi ak topp bi ngeen ñu topp, di am mbégte saa su nekk si teewlu bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Du ñàkk di leen ñëw si xibaar yi guddi yi ak information yi gën leen koo yaatal, gën koo faram-fàcceel, surtout actualité politique bi. Jaa ngeen jëf.